Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وجئت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في قلبي وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا في قلبي. ولست قديما بامتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي. ولست قديما بامتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي من بسائل ورتبة عن المصطفى في كل غاية. وجيه مسرور واسع واسع له ثياب في المنى الله وسيم وباب وسيم وسيلة إلى خير رب وفي كريم واحد ولو به لسوانا ذو الجمر.
يا زمين الله عند جيولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. يا زمين الله عند جيولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Alhamdulillah, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen di siyaare bu baax, di balu ak di leen baal ak, tey ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu jàmm. Di siyaare sama kilifa yi toog, maa ngi leen di siyaare bu baax, tey tuub, tey jéggalu kàddu yi nga xamante ni maa ngi koy yëkkati seen kanam, te doon seen taalibe, doon seen jaam rek. Maa ngi ci jéggalu bu baax te di leen siyaare bu baax, tey nuyu sama xarit sëñ Mabey, maa ngi lay ziar te di la nuyu, di nuyu suñu kilifa gu tedd gii door a agsi. Maa ngi koy ziare bu baax te di ko ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko jàmm ak tawféex, ba lépp lu mu naan rek ci liggéeyal ko Seexul Xadim, Yàlla suñu Borom defal ko comme ni mu ko bëggee. Di ziare kilifa yi fi toog ñëpp ak ñi ma fi fekk, mbokki Baay Faal yi, di ziare suñu maam góor mi doon yëkkati xasida yi léegi, di baalu àq, di leen baal àq, te naan leen seen sagaru dongo rek mooy wax. Xëy na ñàkk a bañ a wax rek, waxoon naa ndongo ne Cheikh Amy Dieng su waxtaanee ba pare jëratul may wax, ndax man moom daanaka awma dara lu ma ci war a wax, waaye dañ ma ñëw forcé rek ne sànni ci ay quelques kàddu. Waaye daal maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalu àq bu baax a baax a baax. Ndongo nag sama diggante ak moom daa weesu lu daa weesu, mënatuñ cee wax dara dara dara, ndax loo wax rek bàyyi li des, loo wax rek bàyyi nga li des. Waaw, ndax dañoo bokk loo xamante mënuñ koo séddoo, muy Seexul Xadim, ci taalibe dong moo ko ñor. Te man damay faral di wax ne lépp lu ma waay di jaay lu dul taalibe ma bàyyi koog yow, ndax moom rek a ñu ñor. Waaw, loolu dong mu taalibe rek a ma ñor. Bam ñëwee ca kër ga ne ma: "Baye Sall, yow laa tuddee màggal ga, moom laa yow laa tuddee bés bi." Ma ne ko: "Ah, def nga lu rëy de. Ab dongo de soo ko tuddee bés moom, xaw ma nan la ci war a def." Waaw, def nga lu rëy. Ab dongo moom soo ko tuddee bés, damaa xamul nan la war a def. Waaye daal xam naa ne moom tuddee nga ma ko, waaye damay solaat sama dal léegi dem ci sëñ Mabey ne ko tuddee naa la bés bi. Su ko defee su ma koy gis rek sama fit dina dal. Waaw, su ma koy gis sama fit dina dal. Waaw, ndax sëñ bi démb Dama laa bëgg a leeral tuuti ci Sëñ Mabéye, ndax dafa am benn taalibe boo xamante ne daa gisanti ak moom fii. Bi mu gisante ak moom, waxtaan ak moom, bañ gisante, bañ waxtaanee ba déggante, mu ne ma: "Sëñ Saliou." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Kii ca kër ga la nekkoon, kii ci ñun la bokk." Ma ne ko: "Xanaa xamoo ne seen kilifa gi?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Njabootam du tas. Seen kilifa." Mu ne ah. Ma ne ko: "Seen njabootam du tas, ndax soo xoolee ba nga ñëwee Saam, xamoo woon ne di nga dajeeg ndongo dëkk ba ñuy wax Tawféex. Ba nga ñëwee Tawféex, xamoo woon ne di nga dajeeg ku mel ni ndongo bii nga xamante ni ne ba nga ko gëjee gis kenn xamu ko. Te nga gis nekkoon nga fi muy muul si sa wetu kër, taxul ngeen xamante. Ba ngeen ñëw ba toog fii nii waxtaan ba xamante. Kii xoolal fa mu jóge, xoolal fa nga jóge, xoolal fi ndongo jóge, ba ngeen dajewaat fii nii. Moo tax kilifa gi njabootam du tas." Waaw, kilifa moo leen loolu moom, man mi nga xamante damaa néew xam-xam sax, dama koo xalaat, seetlu ko rek, xam ne seen njaboot du tas. Te billaahi walaahi, képp ku bokk ci yéen ak fu mu mën a nekk ak lu mu sori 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 sori, du ngeen réeroo mukk, di ngeen gise, di ngeen gise. Te seen dëkk wu sell wa, billaahi, man rek jooy naa ci seede. Ba ma fa jógee sama tànk ba fi may waxee ak yow nii nii, am na lu ma yëg man. Moo tax ma ne la màggal gii, Maka Baas bii ni, màggal bii di ñëw nii, suñu màggal la. Dañoo war a am gan yu bees. Ndax wax dëgg Yàlla, mbir nag soo fa demee mu doon lu bees, nga dem gis yëg fa sa bopp, da nga caa war a xar sa tànk dubee bu baax a baax, gën caa taxaw bu baax, dox jëm ca, wax jëm ca. Ndax kat séeréer ba kat moo ñëwoon màggal Tuuba, daal di ñëw, bernde yi neex lool, lekk ba suur, naan bu màndi, ñu dem waa jëm ca tànd ba. Ba mu àggee, ñu commencé bëgg a waxtaan, mu jël micro bi rek naal ne: "Man maay njëkk a wax, ndax damay door a ñëw Touba, ndax dama leen di laaj ndax Bamba bi ku bëgg a bokk bokk." Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Billaahi, gon bokk naa. Waaw, gon de bokk naa. Màggal goo xam da ngay lekk ba bëgg a dee, doo fay dara, fii moom man moom bokk naa moom." Kon nag wax di ci Yàlla, ñun su ñëwee ci dëkku sell boobu noonu, yéeg fa suñu bopp, dañ fay delluwaat. Waaw, dañ fay delluwaat. Kon ñoo ngi leen di seereel rek ne wax di ci Yàlla, ay kilifa ngeen yoo xamante ni ne wax di ci Yàlla, demu leen fenn bàyyi kenn, te da ngeen a oyof baax lool, da ngeen a oyof baax lool, di wone nag li nga xamante ne moom lañ def ci yéen. Waaw, da ngeen a oyof baax, di wone li Yàlla suñu borom def ci yéen. Waaw. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Bés bi nag tuddee nañ ma ko nag, waaye nag xam naa ne liñ ci suñ amoon, suñ mënoon a wàcc asamaan ci jox ko Sëñ Ndongo, dañ koy def. Luñ ne mën nañ ko, yéene nañ ko cee def. Ñoo ngi jéglu bu baax kàddu yu guddi yi, ñoo ngi ciy jéglu bu baax, di ziar ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak man ci wàllu délégation bi ca ngoon ba léegi ñoo nga fa. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, ku ci mel ni suñu yaay, suñu xarit, mère Babou, Ndeye Babou, maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, ak délégation yi nga xamante ni ñoo jógee Tawféex ba fii. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq, te ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm. Ñi nga xamante ni ñoo jógee ca télé ba it àndoon ak ñun ba fii, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Waaw, di leen baalu àq, di leen baal àq, te ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm ak tawféex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.